Moo tax lu ñu la wax rek nga daal di commencer, waaw waaw, te xamuloo li ko tax a jóg, àdduna day tukki. Xam nga Seydina Ali ibn Abi Talib, ndeysaan, bi mu jëlee xilaafa bi nekk alxalifa, talaatul dara. Mu gënoon gentleman ci waa kër yonent bi, mais bi muy yoree yëf yi talaatu ko. Léeg-léeg ma xaw ci soxna sax xaw jaaxle, dama ko dul tal, ndeysaan. Léeg-léeg mu sonn jënd ay produit lu ne lii baax na ci lii, lii baax na. Ma ne ko wallaay baax na de soxna si, dama amul jotam. Waaw, dama amul jotam. Mu ree ba bëgg de ni waaye dëgg la de. Waaye gis nga Seydina Ali ci mujj gi bi mu jëlee xilaafa bi dafa dem ba weextal, karaw gi weex, moustache yi weex, sikkim bi weex. Am ñu ko ne waaye yow it nag doo respecté tuuti li Yonent bi wax. Mu ni lu mu wax? Mu ni neewoon na góor ñi nañuy fuddan seen karaw yi, ndax karaw gu weex léeg-léeg def dul jekk ba mu jeex. Mu ni kañ la ko waxoon? Kenn mësul gis loolu. Kañ la ko waxoon? Ku ne nana di génn xadis bi, xadis bi. Mu ni déet, waxuma xadis bi, ci ban circonstance la ko waxee. Ku ne di xoolante, ndeke jàng nañu xadis bi te xamuñu lu ko tax a jóg. Yonent bi bi muy wax ni na góor ñi tendre seen karaw, boobu affaire bëgg a rafet taxul, pour góor ñi rafet di tiitaru ci kanamu jigéen ñi taxul. Boobu nombre jullit yi dafa néew ba tax bu ñuy dem guerre, personnes âgées yi dañuy dem, te bu ñu bàyyee seen karaw ak weexaay ba, seen équipe adverse bi xam ne ay maga ca ne, dañuy am courage ci ñëw maate leen. Waaw, moo tax mu ne nag bu ngeen di demati guerre na ngeen tendre seen karaw, ndax bu leen seen noon yi séedee dafa ne ay ndaw rekk a ci ne, ñu tiit, te tiitaange ga psychologiquement mën na tax ngeen gañe leen. Mun leen boobu jamono la woon, mais jamono bi léegi l'islam am na ñi mu soxla ñëpp, kon ku mu neex rek nga tendre, waaye ku amul jotamit ñu xam ne amuloo jotam, et puis c'est tout. Bi ci des moo di l'islam amul col gu muy daganal ak bu muy araamal. Maanaam comme li xewoon ci mag ñi fii, mag ñi am na jamono boo xam ni seen doom bu solee yëre tubaab ñu móolu ko, doxal summi ko, nangam nangam, ba saaga ba saaga, te yegguñu ni li ñu def moo gën a araam li doom ji def, parce que saaga bi moo gën a xaraam yére bi mu sol. Mi fekk ne l'islam wutalul nit façon yére bu mu war a sol. Li mu chartontik nit, surtout jullit, mooy bu mu sol luy influencer ci xalaatam, luy tax mu xalaate nu mu warul woon xalaate, wala mu sol luy diigal personnalité am ci personnalité keneen. Solu tax nga bëgg a defe ni ñi koy sol di defe te bokkul ak ñoom. Boobu rekk la. Moo tax nag juróom-ñaareelu leçon bi di ñëw te mooy.